Kon nag ngeen di bàyyi xel yenn détails yi, bu mu leen tardeel. Waaw, mëngoog yenn commentaires yi, bu mu leen tardeel. Waaw, kenn ku nekk rek xamal sa bopp, xamal li nga bëgg, xamal foo koy wuute, xamal it koo koy àndal. Bi ci des itam, wax ngeen ko yéen ci seen biir, du ko sol lu weex rek nga ne ay ca. Waaw, il faut faire attention. Waaw, bu ko defee kon nag yooyu conseil yu ñu leen doon jox la. Ba tabaarakallahu, Yàlla xam na ni ci suba xalaatuma woon ñëw fii. Rus rek, rus, ndax ñaari yëf. Bu jëkk bi mooy Baye Omar di fi ñëw 3 fan ci turu góor gi te duma fi teew ngir Yàlla ak moom. Boobu diis na ci man. Bi ci des mooy cité bii, lu mu xat-xat, am na loo xam ne bu ñu ko defee ma ñëw teew ca, dana am lu mu def ci ñoom. Ñaar yi rek moo tax ma forcé. Waaw, moo tax ma forcé sànq vers 11h30 lay soog a téléphoné Khalifa Babacar. Ah waaw, booba maa nga Dakar sax, téléphoné ko. Wallaay ndeysaan. Waaw, bàyyoo man ni ma, waaye rafet na ci. Waaw, lu tax na kon nag loolu rek moo tax ñu ñëw fi pour ñu waxtaan ñetti baat ak ñeent rek. Waaw, bu ko defee kon nag rappel dafay am solo, te itam rek gën a jàppaat ñett bañ yàkkamti rek. Waaw, incha Allah sayaati yowm, incha Allah. Waaw, boo ko defee rek nag kon ñu continuer sunu programme yi ngeen tëral yëpp. Tabarkalla, gis nañu ko, seet nañu ko. Du ñàkk fan yi danañ ci dajeek les responsables, lu ca ne wax leen ca lañu ca xalaat. Moo xam programme enseignement bi ñoom Oustaz Samba defar la, jot naa ko. Moo xam programme mu colonie de vacances bi la bi ngeen tëral, jot naa ko, tabarkalla. Moo xam ci wàllu doxal ñu daayira bi la, jot naa ko, tabarkalla. Proposition yëpp gis naa ko. Donc dama doon xaar ba li war a àddu àddu, bu àddoo ba noppi, ñu soog a gisee, soog a seet nu ñoo tërale. Bu ko defee rek ñu soog a seet fu ñu jëm, incha Allah. Moo taxoon nag ma ni naa yegg si tey, ndax njaboot léeg-léeg lu ko jaaxal dafay yomb. Waaw, bu la déggul, déggu la, déggu la, léeg-léeg mu defa ne lu nekk la, waaye fekk ne yaa ngi koy xalaat ni mu lay xalaate. Ñu ngay sant ñëpp, tabarkalla. Mu mel ni Sëriñ Fadal Mbàkke mu ngi toog. Yaakaar naa ni fii ci al mustarshidin wal mustarshidaat dootuñu leen wax kan mooy Fadal Mbàkke. Tabarkalla, mu leen wax ca Ndar ni Sëriñ Cheikh mooy sëriñam. Waaw, mel loolu nag doy na. Waaw, mu mel ni tabarkalla Mansour, keroog dama ko jot téléphone, fekk mu nga ca buuti. Dañ ba bëgg a dee, ndax li ma koy faral di tooñi ci passeport yeeg yooyu. Waaw, mun ma xaw ma ci dara de, waaye ministre des Affaires étrangères moom mu ngi fii ci mbaar mu tàng jëpp. Waaw, ndeysaan, ñu ree ba bëgg a dee, waaye fekk na tabarkalla am na yoo xam ne ëpp naa xeeb. Waaw, bu ko defee rek bu ñu paree, incha Allah, ci barki ñi ñu yaakaar rek, ñu bokk jàng nam ñu ko daan digale. Yi ci war a dugg ci examen yi dugg ci examen yu war a dugg ci voyage yi dugg ci voyage yi, yi war a dugg ci yëngatu yeeg yitte yi ko ci yëngatu yeeg yitte yi, yi war a dugg ci aajo yeeg soxla yi ñu dugal ko ci aajo yeeg soxla yi, yi war a dugg ci jàngoro yi ñu ñaan saafara Yàlla sunu Borom. Waaw, ñu defee ko noonu, incha Allah. Man daal ñu ngi leen di gërëm, waaye incha Allah ñu ngi gërëm ñëpp.
Waaye itam ci turu comité bi ak turu superviseur yi, ñu sant Babacar ak ñi mu seqal axe bi, tabarkalla, ci taxawaay yi, moo xam ci niveau journée yi la tam ak ci taxawaay yi ci niveau yi ci des yëpp, tabarkalla. Bu dee xalifa Babacar da mooy xalifa Saar, tabarkalla, moom lu ma wax ci Mansour wala ma wax ko ci sama bopp, valable na ci moom, valable na ci Habib, valable na ci Mam Maodo, valable na ci ñi ci des ñëpp. Waaw, mu mel ni loolu rek lañ fi am. Sunu jigéen yaa ngi toog, ñoom soxna Umuloo ak ñi ko bokkal ci wàllu famille yëpp, ñëw di wettali si na Ndey Kumba ak ñoom soxna dinaa dem, tabarkalla. Mu mel ni kon nag ñu ngi mu ngi guddi, te xëy na am na ci ñoo xam ne ay xaleel lañu, te ñu bañ guddee it dana baax ñu teel leen ne ngeen baal ma nag, dafa am tuuti malentendu, ndax comme dama gisul ci kayit yi ñu bind ci waxtu clôture, kenn bind ko ci. Man ma jàpp ni na mu daan demee rek lay demee. Waaw, ba ci booru 11 heures ma téléphoné Babacar, mu ne ma 13 heures la ñu jàppoon de. Ma ne ko kon de ngeen baal ma, ndax pour man maa ngi doon defe ne après midi bi comme d'habitude noonu ngeen koy defee. Ma ne ko ndax man ngeen ma may bopp ba 15 heures? Ah, day dama bëggul di ñëw fii rek wax yu kenn xamul, bëggul lu ma leen di wax mu nekk loo xam ne lu ñuy bokk maag yéen la. Waaw, taxoon il fallait que ma am tuuti temps. Waaw, loolu moo tax ma ne ko ngeen may ma ba 15 heures. Mu ne ma bu doon ba 18 heures sax pour ñun baax na. Ah, parce que sa ñëw rek ñu intéressé. Wallaay ndeysaan, ayu gay nee na ba 20 heures baax na. Waaw, tax na kon nag ku jur yërëm te mu ngi guddi te ñetti fan yi yëpp yéen a ngi ci. Kon nag yal na Yàlla def yi ñu fi def yëpp, guddi ay juma yeeg, xadratul juma yeeg, waxtaanu diine yeeg yëpp, dem fekki ji leeru ki fi yónnee. Ñu bokk yëpp nag, Yàlla may ñu ñu jariñoo ko, te Yàlla defal ñu ci sutura ci biir ak ci biti. Tabarakallah. Waaw, boo ko defee rek, tabarkalla. Kon nag ñu ngi gërëm sunu mbokk gendarme yi, tabarkalla, ñëw fii ndax wàllu sécurité, tabarkalla. Ñu ngi gërëm itam sunu baay yi nekk ci gannaaw, tabarkalla, ak ñi ñu àndal. Xam naa ñu def ñaan yi, bu ñu paree ñu joxe werd yi, bu ñu paree ñu def ñaanu ñépp, kenn ku ne dugal la la yitte. Bu ñu paree xanaa ñu yeewi ko ndànk rek te bañ ko def yëfu wolof, kenn ku nekk rek dem na mu ko bëggee, incha Allah. Kon nag ñu jël def ñaan yi, incha Allah.
Ñi bëgg a jël werde bi mën nañu toog fi ñu toog rek def seen yéene, boo ko defee ñu jox leen ko ci turu suñu kilifa incha allah. Bismillah. Kon nag ku ci dem ca sa moniteur boo xamul charte yi mu wax la charte yi, wax la it nooy def ba jariñoo ko incha allah. Bu ci des nag mooy ñaan gi ñu boole teg ko ci ñaanu góor gi mu doon wax ni ñuy jàng fatiha, jàng juróom-ñetti lii la fi Quraysh, jàng ayatul kursi yi, jàng falaqi ak naas yi, tëjee ko salaatul fatiha. Ñëpp dugg seen yéene ak seen soxla. Waaw, ñu def ko incha allah. Fatiha, juróom-ñetti lii la fi Quraysh, ayatul kursi, falaqi ak naasi ak salaatul fatiha. Bismillah. Incha allah tabarka, amiin incha allah. Waaw ah, kon nag tabarkalla guddi na. Waaw, ngeen teey tuuti rek, ngeen toog tuuti ba seen responsable yi jox leen ordre ngeen jóg, yéen njaboot yi. Waaw, ngeen may rek Baye Omar ak kilifa yile ñu jóg ndànk, ñu may leen ñu jàll. Bu ko defee rek ñi ci des itam jóg par ndànk-ndànk, ñu def ko affaire discipline incha allah. Yàlla nañ ko teewaat yu bare te ñëpp fekke, te ñëpp tal, te ñëpp wér. Yàlla defal ñëpp sutura te Yàlla aara ñëpp ci zaahira ci baatin. Kenn ku ne Yàlla fajal la sa soxla te mu bañ jur coono. Kenn ku ne Yàlla ubbil la buntu xéewal yi te nga am la nga la gënal, te tiis bañ la ndog, dara lu ñaaw bañ la ndog. Yàlla na ko Yàlla defal góor, defal ko jigéen, defal ko mag, defal ko ndaw, ci barke yonent bi. Yàlla na ko Yàlla def. Baylal marra al uxra insha allah.
Ñoo ko bokk, ñoo ko bokk, incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Fadal. Waaw kay Mbàkke, ñoo ko bokk. Jot naa lettre ba xanaa fan yii ma fexe ñu gis waaw, dinaa la ci defal ñaan, dégg nga, yónnee la incha Allah. Yàlla ci Yàlla def jàmm, incha Allah. Kay kon nag moom ko moom nag, on fait comme ça. À très bientôt, dinaa fexe ñu gisee, dégg nga, incha Allah. Jërë ngeen jëf waay, jërëjëf.
SBN Mourchid, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sale cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. SBN Mourchid, votre satisfaction est notre fierté.